Na weeto.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Lal Jóob Sango Maare.
Cubu jërek bi saan laajceli borom maa yaay.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. JT Lamb ñëwaat comme ni ngeen koy amee tous les samedis. Waaye Mohamed, damaa bëgg ñu dem ci sommaire bi te ñëwaat.
Ay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Lal Jóob Sango Maare.
Cubu jërek bi saan.
Sommaire bi tey, Mohamed, fi ñu koy commencé mooy saison bi dafa tëj, gars yi namm làmb. Moo tax ma bëgg nga wan ñu ay combat Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2. Bëgg naa ñu constat ko. Bëgg naa tamit nga wan ñu combat ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, Papa Sow, jeexalu ko combat ki nga xamante ni mooy Yékini Junior ak Tapha Tine. Ba beneen samedi ñu leen koy defal, chaque samedi ñu leen àndil ay combat. Waaye bu ñu jógee ci loolu tamit, danañ dem seeti ki nga xamante ne mooy Moustapha Guèye, mu wax ci combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, ndax saison bi tëj na ba léegi, gars yi ñoo ngi def ay combinaison ba léegi. Combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux actualité la, lu war a mën a nekk la. Combat Siteu ak ki nga xamante ne mooy Papa Sow tamit actualité la. Yooyu yëpp Tafa Gueye wax na ci loolu, dinañ ko seetaan. Bu ñu ci jógee tamit, dem fekk ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, le géant du Bawal, ndax bokk na ci mbër yi nga xamante ne instant bi promoteur yi moom lañ gën a sollicité. Maanaam promoteur yi ñoo ngi koy démarché instant bi bu baax a baax. Ñi ngi wax digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, ñoo ngi wax digganteem ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2, ak yeneen combat yoo xamante ne instant bi ñoo ngi koy wax. Am na lu ñu ci jotoon waxtaan ak moom, loolu dinañ leen ko dëgmalaat ci luttetv.com. Mu mel ni Mohamed, loolu mooy sommaire bi tey, ñu dem ñëwaat.
Bu jërek bi saan.
Aywa Mohamed, ñu dem seetaan combat yi te ñëwaat.
Arbitre suuf na Babacar, Tapha Tine wekkoon na xaaw ba, rango na ko wàcc. Yékini Senior di dox ak moom. Yékini Senior jam na gauche, jam na gauche. Yékini, Tapha Tine topp ko. Tapha Tine a ngi koy koj. Yékini Senior, Tapha Tine. Yékini ngay déplacé wu, Yékini ngay déplacé wu, mu ngay door. Yékini Senior a ngi door une deux, dafa bëgg a jël. Tapha Tine dina ko kor, moytul Yékini Senior, bu la koree musiba dal la. Yékini ngi cop, daw na jël tànk ba, Tapha bañ na. Yékini Senior, Yékini Senior daa bëgg a jël Dirisa. Tapha Tine mu ngi door, bu la koree rey la. Tapha ngi koy door, Tapha Tine ngi koy door. Yékini Senior génn, la ilaha illallah. Yékini moytul kor bi, kor bi baaxul ci yow. Tapha kor na ko, sarse ko ay koros ba mu génn ca biti. Yékini Senior mi mbaa kawatewul wala? Hey, Yékini, Yékini moytul kor bi. Yékini dem na ardo de, ardo, ardo, ardo.
Kii bee wadd protège dent bi.
Protège bi kon la, kon protège ba la, du ardo. Mais na moytu, ndewaan ñëw na am lu mu ko sottilaat. Yékini Senior.
Tapha Tine ponkal la, kenn du ko sorox sorox.
Ah, Yékini da koo bëgg a sorxo sorxo de, waaye ndax loolu dina mën a sotti?
Waaye nee nañ gooto gooto yàqul deru bay, Babacar.
Ah, goto goto Lamine na ko wax, wax na dëgg de. Yékini moom daa bëgg a dirisa Tapha Tine, dem ci tànkam la bëgg. Dem na léegi, Tapha génn ko, kor ko, door koy ku mu génn ci biti.
Mais Babacar, c'est normal parce que Tapha Tine combat yim ñàkk yëpp loolu la ko ñàkkee, du diriger.
Waaw, dañ koy gars yi dañuy ñëw rek ci tànk yi. Ama da ko tib daan ko, Lac de Guiers def ko ko, Issa Pouye def ko ko. Daa mel ni tey nag xam na ne Yékini Senior loolu la andi. Tapha xañ ko ko, wàcc rek di ko koj, tàllal ko loxo gauche, di dox ndànk jëm ci koom. Yékini wër. Hey, Yékini Senior, Tapha Tine revanche. Dañoo bëre woon 2007 Demba Diop. Tapha jàpp ko, buddi ko, dóor ci suuf. Yékini Senior ne tey tamaate loqati wala këlam. Tapha ne bu ma kenn moytu loo ci moom dara. Loolu la wax ci Lutte TV.com moom Tapha Tine. Eh, bii combat, bii combat, bii combat ak Leewtoo ak Lutte TV. Tapha Tine.
Direeku rek, Babacar.
Tapha nga koy koj rek. Yékini génnaat na de, Yékini génnaat na de, Yékini mi. Waaw, Tapha tey li muy bëree mbaa doo jëlaat avertissement. Waaw, deux, daa génn ñaari yoon. Yékini taxawal, arbitre pareegut ci yow.
Da lay sanctionné ba pare door a soufflé. Tapha wàccaat na rek, topp ko rek, tàllal ko gauche, loxo gauche ba rek la ko tàllal. Yékini ngi arrière, Yékini ngi arrière. Yékini door na une deux, daw na jël. Tapha tëru ko, jàpp ko. Tapha ko koy sok, jàppante. Tapha Tine, Yékini ngi koy takk, da koo bëgg a bot, ndax dina mën a sotti. Yékini kii ponkal la de. Hee, Yékini takk na ko, bu mu ko forcé, da koo bëgg a jaay doole moom Yékini, waaye ndax dina yomb? Takk na de. Yékini Senior dafa takk Tapha Tine. Tapha jàpp loxo góosam ca ngemb la, waaye wóorul. Tapha Tine liñ la def nii, ponkal mu la takk wóorul. E bi combat ci luttetv.com. Babacar jëm si kaddu gi, Lamine Seck si caméra bi. Da koo ba takk, waaye est-ce que takk bi dina mën a sotti? Yékini caxabal lay wër, dafa bëgg a caxabal, mu ngay jëm a botti. Tapha Tine botti na ko. Laa ilaaha illallah. Tapha Tine ray na yëg la. Tapha Tine daan na Yékini Senior, botti na ko Lamine Seck. Waaye Lamine, lii lan la Lamine Seck? Mbote dara mene na ko, da ngay jël avertissement, deuxième avertissement, ñaar pour Papa Sow. Daar bi souffleegul loolu, ndax yoo ndax du wóor na. Bu leen jaxasee, tey la 17 février, samedi. Pare nga, pare ngeen. Papa fëgg na loxo ya tàccu. Dara amee ngay laaje siisam. Dara amee laaj na ñaari mbër yi. Dara amee soufflé na. Waaw, Papa Ama may nuyu ñëpp, di seer ñëpp. Maa ngi nuyu waa Italie, waa Espagne. Samba Kara, Papa Ama door na. Libaas, maa ngi lay nuyu Espagne, di nuyu waa ak yaay yëpp. Papa Ama ngi ko topp rek, Ama ngi ko topp. Papa fayu na, Ama ngi ko topp. Papa Sow, Ama wër na ko, Ama daan na ko, daan na ko ba dëju ci kawam. Lamine daan ba toog ci kawam, duma na ko, daan na ko, yàggul tawul Lamine, Lamine. Cey lii soona, lii laa gëj a gis Lamine. Maa ngi nuyu ñëpp Lamine. Rimka Couture, duma la fàtte, la nga ñaw rafet na. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci Lutte TV wala Balla Gris.com. Rimka Couture, Samba Kara lay bu faas foo tooge, ana Xaadim Balla Gaye. Wure wa maa ngi bëgg a dem teñi de. Wure waa ngay bëgg a dem këng waxi mag di waaj a dem dañ taali. Waa Luc Nicolaï, Luc Nicolaï def na affaire, Luc def na affaire. Buzz Pro des médias, arbitre ngi leen di sedde. Sitor soufflé na, Balla toj nen, ñu ngay lewaatoo. Sitor soufflé, Balla toj nen, ñuy lewaatoo. Ñu ngay lewaatoo. Samba Kara, Rimka Couture, borom ñëw rafet, gaa yaa ngay lewaatoo, ñu ngay lewtoo de. Serge John Italie, maa ngi lay bégee. Ñu ngay lewtoo Serge bilay, ñu ngay lewtoo. Libaas, gaa yaa ngay lewtoo Espagne. Habib, ñu ngi lewtoo de. Maître Pape Sène, Balla Gris ngay lewtoo. Balla daw na jëli Gris, Balla jël na Gris, Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Balla Gris, Balla Gris, Gris war na Balla, ñu ngay xandaalu, ñu ngay xeex. Balla gët na Gris, Gris Bordeaux, Balla Gaye, xeex, xeex. Gris ngi dox, Balla ngi dox ci koom, mu ngi dox ci koom. Gris fu mu jëm? Balla ngi koy koj, lu mu ko bëgg a def? Door mu daanu mbaa du am. Balla Gaye de xeex na Gris xeex bu metti. La ilaha illallah. Bi combat Gris Balla jàppante. La ilaha illallah. Bi combat xeex ba tar na wëndeelu. Gris na jàkk di ko xool. Gris door na ko inte. La ilaha illallah. Inte yu dal. Gris door na inte. Ñu ngi xeex, xeex. Balla Gris, ñu ngay xeex. Téere yaa ngay dagg. La ilaha illallah. Balla Gaye de Gris Bordeaux. Balla Gris, xeex bi metti na. Bi combat tar na, bi combat tar na. Lamine, Balla Gris, lamb ju lig tëgg mu doy waar. Lamb ju lig tëgg day doy waar. Balla ngi door, Balla ngay door, kenn wariwul.
Lii mooy dañ fiy gar sunu bakkan tey. Cay ji làmb, cay ji làmb. Làmb ji ne stade bi mel, boo xoolee noonu la combat yi mel. Eh, bi combat Balla gëdd na xeex, Gris riposté.
Aywa, ñoo ko gisandoo, seetaan ngeen combat yooyu, nekkoon combat yu am solo, nekkoon combat yoo xamante ne événement la woon. Yaakaar naa ni comme ni ma koy waxee rek, ñooñu dañ leen di namm ci làmb ji. Bu ñu amul combat day feeñ, day feeñ ci saison bi, feeñ na ci saison bi nga xamante ni moom génn nañ ko, mu nekk saison 2018 2019. Donte am nañ fi ñaari yoon Modou Lo, am nañ fi Balla Gaye, am nañ fi tamit ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, waaye doyul, ndax waroon nañ ci am ku mel ni Siteu, comme ni ma ko waxee woon rek semaine passée. War nañ ci am Ama Baldé, war nañ ci mën a am Yékini Junior ba ci Sa Thiès ak ñeneen ak ñeneen. Waaye bu ñu ci jógee, Mohamed, damaa bëgg ñu dem seeti ki nga xamante ne mooy Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass, mu wax ci combat Ama Baldé, Gris Bordeaux, Papa Sow ak Siteu. Ñu dem ñëwaat. Gris Ama, foo lañ ci toll?
Gris Ama Baldé, voilà. Xam nga au début Gris Ama Baldé, man dama njëkk a bokk ci ñu ne Ama adversaire u Gris Bordeaux potentiel mooy Ama Baldé, parce que Gris dafa amoon choix wu ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Amoon na chance su bëreeg Bombardier, may Bombardier revanche, je dois dire. Waaye léegi am Ama Baldé beneen enjeu, challenge boo xamante ne Ama Baldé jeune buy monté la, bëri na nag ba war a bëri képp ku mu doon ci làmb. Mu ne bu amee Bombardier après teg ci Ama moo ko gënal. Loolu plan de travail la. Mais aujourd'hui nag nekkatuñu foofu. Dégg ngeen manager am wax na, moom Gris Bordeaux wax na ne pare na pour bëri Ama Baldé. Donc ñu ngi xaar promoteur yi ñëw leen.
Ama yombul affaire.
Nañ ko dégg ko, yombul affaire, c'est un combat très sérieux.
Te it miin na leen, dafa xam seen ruq.
Non, du question. Mën nga xam Tafa Gueye 2, mën nga xam Djily Mbaye, mën nga xam Balla Diouf, te doo xam Gris Bordeaux.
Kon Gris du ñooñu nga bëgg a wax?
Non, Gris bokkul ak ñooñu, bokkuñu taay, bokkuñu gabarit. Ama bu dee bëree Gris Bordeaux, mi ngi doog a bëree nattangoom ci écurie Fass.
Mais Âge bi nag, âge bi.
Ama ñu bëri bu ñu gisee nattangoom. Ak âge bi, non, Ama dafa am, dama ne xam nga tamit bëre âge la, ndaw la, maanaam ndaw la, comme ni koy waxee ci moo olofement parlant, bëre ndaw. Moustapha Gueye, est-ce que mën na bëre Ama Baldé? C'est pas possible. Mu àdduna yëpp ngemboon may dem bëre Ama Baldé, mënu ma ko daan. Moom demul fenn de, mu toog këram lekk ci gàtte caafam ak domodaam ak maafeem. Man fu ne ma dugg fa di entraîner, di lekk lu ne ma dugg ci, bu ma ñëwee du ma ko daaneel.
Lu wér nga wax.
Parce que loolu mooy àddina, noonu la àddina demee. Aujourd'hui nag Ama Baldé dafa toll ci mbër bi monté.
Papa Sow.
Dugg ci cour des grands. Moo combat ma Gris Bordeaux, combat bu jaadu la, waaye nag ah boobu combat nag am na yu bari ci gars yi foog yoo xamante ne nag.
Ah.
Ah, doy na waar, doy na waar.
Yéen dafa mel da ngeen a pare la.
Combat bëgg, man sax bëgg naa ko déjà ah.
Loo gis ci Ama? Loo gis ci Ama? Loo gis ci Ama ba bëgg combat bi?
Ba li ma ci gis moom mooy mbër mu performant rek, ma ngay daan rek, macha Allah, mi ngi doxal, daan na Tapha Tine.
Non, waxuma loolu.
Daan na Papa Sow.
Waxuma loolu.
Daan na Guy gi.
Combat bi
daan na Zos, macha Allah. Mi ngi def nag chemin boo xamante ne war na mën bëri ko nekk, képp kuy bëgg mbër aussi war nga bëgg Ama. Donc nag c'est son adversaire potentiel, Ama Baldé Gris Bordeaux.
Li ma ci jaaxal mooy pied droit bi Ama di teg.
Gris teg droite.
Waaw, yéen dafa mel da ngeen a bëgg loolu Ama di def.
Ah, yaa ko wax de. En tout cas Ama moom droite la, du gauche moom, foog mu teg droite. Comme man ak Ama ak Gris ñoo yem, tànku ndeyjoor la ñuy jiital di xeex loxo ndeyjoor.
Yaakaaru leen daal bu tegee pied droit bi daal leen.
Ñoo pied droit lay teg, c'est sûr.
Lamb xeex kese jeexalu ko de, xeex rek ngeen yaakaar ci combat boobu, te Ama day songu.
Waa, Ama day song, Gris itam day song. Ñaar xam nga ñoom ñaar dama ragal sax ñu mbëkkante. Ama na bërët, Gris na bërët, seen ñaar bopp yi na gukk. Su boobaa nag ku ëpp doole nag.
Ku ko
morom maanaam det mu jeex, ñu naan da ko mbëkk mu daanu. Fekk dañoo daje, dañu doon daje rek, ku ne teg sa ndaal bopp rek, kenn ki ne det. Combat bu neex la quand même ah.
Siteu, Max Mbargane seeti naa ko bu yàggul, mu ne pare na pour bëre ak Papa Sow.
Bon, Siteu Papa Sow combat bu jaadu la fils. Pourquoi mu jaadu mooy man bu fekkante ne man maa nekk manager Papa Sow, su ma nit seetee di ma waxal Siteu ak Papa Sow, du ma dem sax seeti Papa Sow. Damay discuter ak moom, bu ñu jubóowee ma jël ba pare ñëw na ko sa combat Siteu taxaw na, fee nañ la nangam, bu ko neexee ak bu ko naqaree da koy jël.
Bëgg ngeen combat boobu yéen?
Ah oui, si combat la. Man mënu maa bëgg nag, kay bëre mooy bëgg, mais gis naa ne Siteu Papa Sow combat bu jaadu la. Papa Sow Guy gi combat bu jaadu la. Papa Sow Boy Niang combat bu jaadu la. Mais ndax Boy Niang dana nangoo bëre Papa Sow? Dafa am affaire calcul la. Ndax Guy gi nanga na bëre Papa Sow?
Boy Niang nee na bëggul.
Léegi nag Siteu bi nangoo bëre Papa Sow, na Papa Sow jël faxas continuer yoonam.
Faxas.
Waaw, bu fekkee mën na nekk, waaw, moom laa yéene ah. Papa Sow bu dee bëre Siteu, damay bëgg Papa Sow daan Siteu continuer yoonam.
Du ma ñaan Yàlla mu ko Siteu daan, Siteu daanoon Papa Sow tey jii, mooy Papa Sow bàyyi na bëri du bëreeti. Donc yoon la nag bu ko ubbil yoon, mu nekk combat bu populaire, mu daan ko avancé. Su boobaa xëy na Boy Niang dana taxaw ci kanamam, su boobaa xëy na Gouye Gui dana taxaw ci kanamam, mu jël faxas avancé. Papa Sow foofu toll ci làmb, jël ay combat daan continuer rattraper le passé, parce que Papa Sow tamit dañu wax ne bokk na ci mbër yi gën a làmbam gën a jafe ces derniers temps. Combat bu mu am day durer 2 ans, 3 ans doo ko sotti. Moom la de guerre 2 ans, presque 3 ans mu am ci défaite. Mook Ama Baldé même chose, 2 ans, c'est troisième année ba 6 ans yoo xamante ne Papa Sow ñaari combat la def. Donc c'est une perte te Papa Sow valeur la.
Aywa Mohamed, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne bu waxee ci Fass rek doy na. Wax na nag ci combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Li ma ci gën a yéem nag, nee na moom en personne combat boobu noonu daf ko bëgg. Combat Siteu ak ki nga xamante ne mooy Papa Sow, boobu ba léegi ñoo ngi koy démarché, mënul taxaw. Xëy na nag li Siteu di waajal combat MMA bi moo tax boobu léegi combat bi taxawagul. Ñu ngi am yaakaar semaine bi di ñëw combat bi taxaw. Boobu tamit nee na bu promoteur bi ñëwee day jël avance bi ba pare dem soogay wax ak Papa Sow. Yaakaar naa ne loolu buntu la ci promoteur yi nga xamante ni bëgg nañ combat Siteu ak Papa Sow. Tapha Gueye ubbil na leen ay buntam. Fallou Ndiaye dégg nañ ko ci, dégg nañ ci waa RDV, dégg nañ ci tamit promoteur bu bees boobu nee na bëgg na ko. Yaakaar naa ne kon instant bi war nañu mën a dem waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Tafa Gueye. Waaye bu ñu ci jógee dañuy dem seeti ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Fekkoon nañ ko këram Yoff, waxtaan ak moom, wala Nord Foire, waxtaan ak moom ci digganteem ak Ama Baldé. Am na lu mu ci waxoon, nañ dem seetaan ko ñëwaat.
Sarwaas ak Ama, xalaat nga ko?
Non, foofu moom pour man xëy na ñi ko yor xëy na duñ ko gaaw a digtal pour man.
Lu tax nga wax loolu, Tafa?
Non, dama cee am yaakaar rek.
Mais Ama Baldé mii di daan ay Papa Sow, daan la daan Malick Niang gaa yëpp.
Papa Sow nga wax ne Malick Niang, ñi ko yor laa la wax duñ ko gaaw a digtal pour man.
Mais pourtant yow daan na la.
Wax d'accord, mais revanche bi laa la wax, pour man ñi ko yor duñ ko digtal.
Sil Balde day koy rek Abdou Bakhoum.
Waaw, baax na, nañ ko digtal, demal jëliwaat Tapha Tine rek ba xam dinaa ci sawar lool sax.
Ama dalaa ragal nga yaakaar yow?
Non, du question ragal sax, xam nga ragalante wuñu, ñun ay sportif lañu, xam nga dañuy sport, xam nga ay xale lañu nekk ci làmb ji, suñu avenir la, loolu la, mais du question ragal. Beneen 30 35 minutes la ku ne dem, waaw loolu la ko.
Mais boo nee duñ ko digal, ça veut dire que daa am lu ñuy moytu ci yow kon.
Waaw, mais nañ ko digal rek, ñi ko yor nañ ko demal jël Tapha Tine rek, amul problème.
Wala retour boo gis ale boo gis am na retour nga bëgg a wax.
Noonu, waaw, noonu la demee.
Aywa Mohamed, ñoo ko déggandoo. Nee na yaakaarul sax ne ay mbokku Ama Baldé dinañ bàyyi Ama Baldé duggaat ci moom, donte daanoon na ko 2015, waaye jàpp na ni Ama Baldé daf cee daloon. Bañ na ko ba boo koy laaj sax ci combat yooyu noonu du sawar, boo koy laaj ci digganteem ak Ama Baldé du sawar lool lool pour wax ci, ndax jàpp na ni Ama Baldé daf cee daloon. Waaye nag comme Pape Abdou Fall intéressé wu na ci combat boobu noonu, ñooñu xaar rek fan la wànnent di mujjee ak i bëtam. Loolu lañ leen andiloon ci JT lamb bi, di waxaat mbëri rek nañu raisonnable. Promoteurs yi ñoo ngi fi, bëgg nañ leen a tëgg, mais tëgg combat ci ay 130 millions, 140 millions, 150 ba 160 pare doo tëggaat. Yaakaar naa ne loolu gënul ci promoteur bi, gënul ci amateur yi, gënul tamit ci li nga xamante ne mooy mbëri. Bëri ñaari yoon ci année bi ci 80 millions moo gën bëri benn yoon sax ci 150 millions. Lii lañ leen andiloon ci JT Lamb. Di nuyu gars yi suivre le tv.com yëpp, di nuyu Marcel Diagne borom Jilaas, doomu ndeyu Boussé, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Boussé, Abdou Darame, Matar Bousso, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Petit Ndir, di jox ñëpp rendez-vous samedi incha Allah. Tapha Tine Ama Baldé tontu na ci wax ji, samedi di ngeen ko amaat ci JT Lamb bi ñëw incha Allah. Di jox ñëpp rendez-vous Mohamed incha Allah samedi.